Mbokki Sénégal, le 27 août ca Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Yàlla dogaloon na ñemewuma sama papa ba keroog muy génn àdduna, ndax li mu def ci man. Nit day am jom, nit day am fulla, nit day am Non, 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 góor musu koo yeb, góor musu koo yeb, barke alxuraan.
Daa mel ni ñàkk kon fulla.
Te man du ma nangu sax góor di ma yeb. Waaye nag amaana àdduna, xam nga ñuy wax sa ginnaaw mënoo leen wax dara. Waaye góor yàlla bu toll ni yow nga jàkkaarloog man di ma wax yenn yi, sama ginnaaw nga ko waxee, mais doo ko waxee sama kanam. Sekku moo ko yow sax, làmb la ñu sekk, nañu ànd ci làmb. Mënumaa xaritoog ñëpp, waaye mun naa maslaa ak ñëpp. Dañ ma fekk ci bay boo xamante ne dañ ma fekk ci tool boo xam ne ñeenti nit moo ci nekkoon, ñeenti nit ba juróomi nit. Lees numéro 2, lees numéro 2 laa lay wax de. Baye Ma Ndiaye commissaire, man ñi si des ñëpp seen ginnaaw, suñu ginnaaw lañ ñëw après. Elton ci la ñëw après. Yaa ngi dégg? Ak ñan mun parce que bëriwuñu. Non, non, Lamine man maa ko jël indi ko sama école. Moom nekkul woon mbër. Non, non, moom nekkul woon mbër. Daf ma doon gis di ma supporter, ma ko fekk kër sooy doon musculation kër sooy, mu gis ma fa bëgg ma, ma jël ko indi ko ci école bi, muy ànd ak man. Mais musul woon sax jël intention pour bëre, te musul bëre aussi tamit. Loo xamante ne la kon école bi man du lu may fooye war, du lu may caaxaane, lu may régler la. Waxuma ko pour wax dara keneen, déedéet, lu may régler la. Ndax kayit bi dama koy yor. Baye Balla sama turandoo moo koy ko jox ma, am ay seede, am ay témoin. Kon man la fa ne yàlla moo dogal sama loxo bi la tegu.
Donc da koy régler ci ban façon? Ci yoon wala ci dictature?
Non, man xaw ma dictateur. En fait dictateur ça n'est rien à voir ak loolu. Man dañ ma jox ndono rek ma war ko gérer.
Mais noo ko bëgg a régler loolu la Lamine
Bëgg a régler jàmm ak salaam rek la.
Woote waxtaan.
Am 10 personnes sax, 10 personnes yu nekk mbër valable moo gën 100 personnes yoo xamante ne ñu ci bëri amul njëriñ école bi. Sama turandoo loolu la ma doon wax. Làmb ñaar la. Am ñoom day nekk mbër ba ci digg bi, am na ñoom bu ñu demee ba ci kanam benn nit la ñuy gunge. Ñëpp ñoo nekk mbër, ñëpp ñoo nekk champion. Mais nag ku ci gàtt xel ak sa xel dina la sonal. Parce que da ngay jàpp ne yow nekkoo lii rek diw moo la ko teg. Bëri na fi. Donc mooy loolu quoi.
Waxal waxi sëñ Mbacke jooju am.
Waaw, non, boo leen dégloo question bii ma leen di wax, musu ko wax ci internet. Bu ko waxee te Père Balla bàyyi woon ko ak moom, di ngeen xam ni joxu ko woon këyit rek yam ci. Am na ñett yu mu ko waxoon ba ñaar. Bis bu loo ko waxee nga xam ni lii musu ko wax fenn.
Omar, ñett yooyu jàpp la ñu ci. Lu mu la waxoon bi la koy jox.
Ñett yi jàmm ak salaam la rek. Xam nga am na loo xamante ne bu dara amee da nga xam ne sa turandoo waxoon na la lii tey. Maanaam coow ci làmb wala wax ci ay diggante nit ak nit wala ay groupe, amul lu ma ciy jaaxal. Ndax sama turandoo da ko def ci man. Dafa bokkoon ci écurie, mujj yor école, nekk yor ay xale yu ndaw, xale yooyu man ci laa bokk. Lees numéro 2 indi ma ci école bi, ma nekk tuuti tànk. Lees numéro 2 nekk sama turandoo papa. Moom moo ma jël sama loxo boobu moo ma daa may 100 francs.
Lees 2.
Lees numéro 2 jël ma yóbbu ma ci école de Balla Gaye, mu ne ma kaay nga bëre.
Xam nga nit wax sa mbaaxuwaay wàññiwul sa dara. Xam nga ku ma woon ne lees moom daan may 100 francs, ñu ba doyen duñ ko gëm. Te Yàlla xam ne ñu ma daan sànni 100 francs la ma koy jëli. Tey laa gën a mun a wax ne lees moom indi ci école bi. Parce que nit kóllëre loolu moom solo. Kon lees géné suma carrière. Ginnaaw moom daal laa jàpp ne moom moo ma ji ci école bi. Waaye lii daal bàyyi ma tënk ko rek te xam ne àdduna mu ngi ci ñu kanam. Bu ñëwee ba suñu war a bind wala lu ñu war a mujjee wax ci làmb, dinañ leen ko wax, xaymaal leen ko. Waaye lii daal jàpp naa ne daal ab ndaw boo nekkee ci réew bu ko gudd fan baa loo yootu jot ko, da ngay déggal say mag, respecté say mag, fonk say mag, rawatina sa mag yoo xamante ne nag yow jotewoo ak ñoom dara lu bon. Man tey jii si tey jii, mais man mbër laa. Lan mooy Samba Alaar nga koy wax koo xam ne yow boo jàkkaarloo moom doo ko wax? Lan mooy ngay wax nit loo xamante ne tey yow sekkoo leen loolu, micro ñëw nga koy wax lu ñaaw wala lu bon? Teguñu ko fenn. Am na Ibou Seck wax jum leen wax, kilifa rek moo ma téye gàkku deux. Waaw, maanaam kilifa moo ma téye ci yu bëri. Waaye billahi wallahi wa tallaahi, góor góor laa la wax, koo xam ne boo jàkkaarloo xam nga leer na ne boo ko am la ci fekk doo ko wax. Waaye mais maa ngi sant Yàlla ba ma may kilifa yoo xamante ne lu bëri bu ma ko naree def sax dañ naa ma bàyyil. Kon ma ciy sant Aziz bu baax a baax a baax, di ci sant suma kilifa parce que xam naa ne suma kilifa la. Mais bu doon loolu ñu doon wax benn yoon lañ koy wax de, waaye ci bis boo ñu ko waxee, billaahi wallaahi tallaahi, dinañ ko setal ba mu set. Rawatina doomu gor judd fu baax. Parce que man li ma doon musuma ko ndamoo ci àdduna. Man samay juróom-ñaari maam ay wàlliw lañ, ñu ñuy bàkkoo saaxu ilimaan, saaxu wàqi na borom jàkka yi ak jumaa yi. Pourtant musuma koo ndamoo parce que man xam naa fi ma bokk. Man boo déggee famille Sakho, benn Sakho la bi ngay gis si àdduna, bu nekk Guinée, bu nekk Guinée, bu nekk Tamba, bu nekk Dakar, bu nekk si àdduna. Ñun dañoo judd fu judd bu sell, bu set wicc. Moo tax man lu ma am samay doom alxuraan la ñuy jàng. Waaye nag nit saabu du fóot boppam. Nañ dem ni ci kanam raw li bët. Man daal li may ñaanal xale yi ñu nekk ay mbër, nekk ay mbër, ñu bàyyi wax ji te dem liggéey. Man xaw ma woon sax micro yii fa mu xamee yàggul.
Mbaadu.
Non, nañoon dëgg.
Bi ngay reyante.
Ba may reyante xaw ma micro. Micro taxul ñu xam ma. Micro taxul tey aussi tamit yu ay yu mel ni Sidi ñu ràññee ma ba ci kaw kaw. Xewul amul. Yóbbuwuma fenn. Au contraire nag, mais buñ ko Yàlla suturaalee ba indi ko, waxi rafet moo ñu fi indi. Di ci wax lu rafet, di ci jëf-jëf bu rafet. Man tey école bi nu mu yaatu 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 yaatu, ànduma fa ak ñëpp. Liggéey bi lañu bokk, buñ ko liggéey kenn ku nekk day dem. Am naa yeneen mission yu ma war a dox, am nga yeneen mission yu ñu war a dox. Du mbër ak mbër ñooy xaritoo, dinañ xaritoo ci li ñu bëgg. Boo amee combat ma taxaw la, jàppale la wala nga jàppale ma. Contact kenn du ko may kenn, kenn ku nekk sa bopp ngay may. Am na samay booy yoo xam ne dañoo bëgg Balla Gaye numéro 2 di fanaan ci kor, di fa fanaan, di fa yendu. Xam nga nga toog jotaay neex, maanaam jotaay day neex, nga toog fa lekk yi nekk fa, yu neex yi génn fa, nga toog fa lu yàgg, après nga dem sa yoon, nga ne da ngaa yëndul mbër bi wala da ngaa fanaan mbër bi. Loolu amul, loolu amul. Man damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Ku mu neex nag mun nga wax lu la neex. Man ñi may yëndal, ñi may fanaan mooy samay booy yi nga xam ñoo dëkk golf, di sonn ci man, di ma yéene jàmm.
Mais Balla, man naan la wax leen, est-ce que Balla jotul comme tey li nga wax ni ndono buñ la bàyyeel, sa turandoo bàyyee la ko ci ay kayit ak lépp, est-ce que tam ak leader bi la Yàlla def, maanaam njiit li la Yàlla def, est-ce que du tey yaa war a uuf ñëpp, boole li la neex ak li la naqari, muñal ñëpp, uuf ñëpp rek? Parce que tamit nit ku ne Yàlla mooy seet li ko neex mu jox la ko ci, rawatina ab cër, te cër bi am nga ko, parce que itam ku boot bu gi olof ne na xaj dana la baw.
Waaw, mais xam nga muñal ñëpp moo tax ñu lay yàq yenn yi ak di la wax yenn yi, nga am kilifa bàyyi mu sedd. Kilifa mënut a weesu lool, parce que tey ndono bu ñu ma jox respecté naa, parce que bëgguma mu yàqu.
Su loolu ndono daa fort de.
Bëgguma mu yàqu, waaw, bëgguma mu yàqu. Kon ni ko waa ji waxee, ndono dafa foor.
Waaw.
Nawle, xam nga nu ñu koy waxee, nawle la, nawle, nawle, nawle dafa foor,
Nawle te ngeen Wally Seck la.
Waaye ndono daa foor.
waaye ndono daa foor.
Ah.
Du ma ñaan Yàlla tey ñi fa nekk ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, Nekk ay mbër, ñu ci bëri ay xale yu yaru lañ. Ku ci bëgg dara ci école de lutte Balla Gaye, d'une part ñu ci bëri sax doo leen yëg ñuy wax, parce que am na lu ñu bëgg, am na fu ñu teg seen bët. Te man daal li may wax rek mooy nañu yaru ànd ak dal, yaru ànd ak dal. Yaa ngi wax ma non, maanaam ngay wax say mbokk di génn di wax, say mag di génn di wax, yooyu dañ ko arrêté. Man xamalu ñu ma dara lu dul lu baax, xamalu ñu ma dara lu dul lu baax. Musuma tëj kaso, musuma jël alalu jàmbur, musuma dugg lu sama yoon nekkul. Man lu ma am rek laay dundee. Àdduna nag inde trois da ngay wax ñaan dunguru wala da ngay ñeewuma kenn. Fii kenn ñëwul kenn. Yàlla mi am tey séddale rek moo jara ndamoo, moo jara bàkkoo. Waaye lii si yées yëpp ay détails la. Nañ téye seen làmmiñ yi. Mbër bu bëggee doon mbër day téye làmmiñam, ñeme entraînement, toog ci ay tànkam, teel a yeewu, teel a tëdd.
Loolooy tax nga ne mbër.
Loolooy tax nga nekk champion. Loolooy tax nga nekk champion bu mag a mag, nekk mbër kaamil. Man nag samay wax moom ci nii rek laa koy teg. Amul lu may neexal ci nit. Amul lu may neexal ci nit. Man li ma mën rek laay def. Lu ma mënul du ma ko def. Munuma jëflanteeg ñëpp, munul nekk. Tey jëflante na ak yow, suba jëflante wu ma ak yow, nga ne dafa bon. Fu mu am Sénégal am naa jot, suba aw ma jot, dafa ñàkk yitte. Wax na lu baax, suba def na erreur, ñu ne ah ci la dëkk, erreur rek lay def. Te pourtant da nga bëre, nga am nga ndam, ñun ñi kontaan, suba nga ñàkk, ñu ne mënul dara. Ñun ban Sénégal lañ nekk?
Moo tax woowal ñëpp ci jàmm rek, ngeen waxtaan ci jàmm.
Waaw, moo Ba tax na man maa ngi remercier ñëpp, maa ngi remercier ñëpp, di gërëm Lirou Diane mi nga xamante ne nag vraiment suñu mag la, suñu ñëpp la.
Yéen a bokk géej. Macha Allah.
Di gërëm magu géejawaay gi yëpp, di gërëm ñi nga xam ñooy yeewoo géejawaay. Yàlla suturaal ñu, Yàlla sàmm ñu, sàmm mbooloom julit ci barke Yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam.
Mais combat Youssou Ndour.
Waaw, di ñaanal Youssou. Nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku ma respecté la, ku ma jox cër la.
Kankang xale bu mën a bëri lay bëri.
Waaw, mook Mor Kankang. Mor Kankang nekk champion, nekk ndaanaan. Seetaan ay combat am, gis ko rapidité am, gis ko ak rapidité am, gis ko ak mun cëfër cëfër. Mais nag Youssou suma doom la. Mor, Youssou sama doom la de.
Nee na dalaa bëgg, mais yow rek la bëgg a bëreel. Nee na dalaa bëgg, mais yow rek la bëgg a bëreel.
Moom Mor Kankang.
Waaw, moo tax boo seetee am na ñoom sax bu ñuy wax ndeysaan mais damay ree, parce que dama xam ne man ñi ci mbedd mi sax bokkuma ak ñoom écurie yi, bokkuma ak ñoom dara, ñoo ma gën a bëgg. Barke alxuraan. Mor yàgg naa ko saan Mor gisee moo wax ak moom wax bu rafet bi, parce que gis naa ko muy seede ci man ay wax yu rafet ak wax yu baax. Te mbër la, xale la, champion la. Mais Youssou suma doom la. Mor, Youssou.
Yaa indi Youssou. Mbaa di nga ñëw la 27?
Youssou daal sama doom la.
Di nga ko indi.
Youssou sama doom la.
Kon ba la 27.
Incha Allah.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.